Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di nuyu wàlle ñëpp ñu ñuy suivre, di njëkkee suñuy kàddu ci di jaale tout le peuple sénégalais ci ñi nga xam ne tey bàyyeeku nañ fi ci manifestation yi weesu, di masawu ñi nga xam ne tey fa caabi féete na leen ginnaaw, surtout famille wu détenu yi, ndax ñëpp xam nañ ni képp koo xam ne jàpp nañ la, balaa kenn di sonn, say waa kër ak say am di jàmm ñoo njëkk sonn. Di masawu tamit ñi nga xam ne ay blessé lañu ci manifestation yooyu noonu le, di leen ñaanal bon rétablissement. Daanaka dialogue du peuple lañu woote. Suñu sañoon dañ koy defee ci lieu ba nga xam ne ñépp a ñuy wuyu si, ñépp a cay am accès. Waaye ndéem dañoo toll ci jamono joo xam ne soo ko bëggee defee ci mbedd mi ñu interdire la ko, nga dem sax ci lieu bu privé ñu interdire la ko. Alhamdulilah ba ñu amee siège bi, te di ci remercier bu baax Bougane, ba ñu war fee mën a amalee en tout cas cérémonie de lancement bi. Ci kaw loolu, suba dinaa bokk ci panéliste yi, te ci li ma war a intervenir mooy justice à deux vitesses, c'est-à-dire loi wu kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ñëw ci cadre détenu politique yi, soo leen seetloo, dem nañ ba léegi poser question ci réew mi mën na la valoir détention, ku ci mel ni kaawu Fadilou Keïta, ku ci mel ni Bassirou Diomaye nga xam ne dafa joxe point de vue wam ci doxaliinu réew mi, ku ci mel ni le professeur Cheikh Omar Diagne, ku ci mel ni Abdou Karim Gueye, nga xam ne ñooñu jàpp naa ni seen arrestation sax ay arrestation préventive la. Mais sañu ñoo évoluer te duñu wax ci suñu yaay maman Amy Dia. Loolu yëpp dinañ ko def suba incha Allah. Nga xam ne ci base ay transaction lañ ko jàppee. Sañu ñoo bañ a wax ci Falla Fleur, sañu ñu bañ a wax ci Pape Ndiaye, sañu ñu bañ a wax ci Hannibal, sañu ñu bañ a wax, sañu ñu bañ a wax ci ñeneen ñooñu noonu lépp nga xam ne daanaka caabi da leen a féete ginnaaw te ñu lal ko ci politiku kese. Mais ci kaw loolu dafa am ay détenus yoo xam ne man nee naa nit ki daanaka soo ko jàppee rek privé nga ko de toutes ses libertés, métti na asamalaat nga boole ci ay torture. Te am na ña nga xam ne tey subir nañu ay torture te lakk jeexalu leen. Sañu ñoo wax ci loolu te waxuñu ci suñu frère Pape Abdoulaye Touré mi nga xam ne daanaka photo yaa ngi fi di circuler te ñu torturer ko, te loolu noonu yépp ñu mën koo indexer régime bii fi ne. Suñu paree ci point boobu di détenu politique yi, suba incha Allah dinañ wax ci impunité des proches du pouvoir, maanaam ñi nga xam ne dañuy def lu leen neex te dara du leen ci fekk, tout simplement parce que ñoom dañoo jege nguur gi. Ndax gis nañ fi ñoo xam ne ay kaawu vol la te ba léegi yoon deful liggéeyam. Gis nañ fi ñoo xam ne tey waxu faux billet la ñuy wax ci seeni wax te ba léegi yoon deful liggéeyam. Gis nañ fi ñoo xam ne kaawu viol la te ba léegi yoon defu ci liggéeyam. Dinañ wax tamit ci instrumentalisation de la justice contre certains leaders politiques, c'est-à-dire ni ñuy utiliser justice pour mën di faagaagal yenn candidat politique yi nga xam ne bëgg nañoo présenté wu ci élection yii nii di ñëw. Mais ndéem ay jeunes lañu, damay félicité waale bu baax initiative jeune bi nga xam ne honorable Marème Soda mi ngi ci, Mouhamed Dieng mi ngi ci, Souleymane Gueye mi ngi ci, Madawour mi ngi ci, ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi mëne ay action yu yoo xam ne carrément ñu ngi koy rafetlu. Ndax dalee ko tey ba samedi incha Allah ñu ngi def tuuru prison yi, di seeti détenu politique yi, di waxtaan ak ñoom te di leen déglu surtout ci seeni jàmbat. Ndax comme ni ma koy faral di waxee, même les détenus ont des droits te dañ koo war a respecter. Am na ñoo xam ne faj nañ leen te ba léegi nanguwuñ leen jox certificat médical buy wone ni torturé nañ leen wala am nañu yenn gaañ-gaañ ci seeni yaram. Ñun jeunes yi dañoo ne tabaski pour tous. Tabaski nag pour tous mooy bëgg nañu képp koo xam ne jàpp nañ la te politiku kese lal ko, nga delluwaat ci say activité, ñu passé ndoor tabaski bi ensemble. Ndéem képp ku fi falu, ñun jeune ñoo la fal, ndax comme ni ko ñëpp xamee, nous représentons 70% de la population sénégalaise. Kon ñun ñoo war a taxawu suñuy frères détenus, ñun ñoo leen war a assister te ñun ñoo war a exiger seen libération. Du doon lu ñuy ñaan, du doon lu ñuy saraxu, du doon tamit lu ñuy wax ci njëkk.
Waaye dañuy exiger seen libération immédiate et sans condition. Ñoo ngi jéggalu ci kàddu yi. Jaa ngeen jëf.
Merci beaucoup, Yolande.